Ku may waxal kenn, parce que man déjà duma emprunté chèque. Man li ma mel maa ko def sama bopp, li ma am maa ko def sama bopp, li ma yor man maa ko teg sama bopp. Aw ma kenn xaar ma Yàlla. Su ma waree dem ci Fanta Mboup, damay dem ci Fanta parce que sama xarit la. Su ma waree dem ci Maman Birke, damay dem ci moom ndax sama xarit la. Waaye bu ma bëggee ànd ak bébé Eva, amul kuy taxaw naan ma lu tax ngay ànd ak bébé Eva. Non, man duma genre nit boobu. Xulloo ak juboo fii leen ko fekk. Te bébé Eva ngi nii, dañoo xulloo, amul benn wax ju ñaaw bu muy recevoir ñu ne ko Maam Ndiaye moo la ko wax. Man damaa xulloo ak moom, musuma nit musul ñëw ci man ne ma bébé Eva nee na la lii. Dañuy reyante, dañuy jote, mais jàmm la ñu sekk ak salaam. Te bébé Eva mën nañu ànd man ak moom. Xam nga lu tax mën nañu ànd man ak moom? Reyante wuñu, demante wuñu police, demante wuñu fenn. Te bébé Eva jote wuñu dara. Xëy na seytaane nag waxul dëgg, waaye yàq naam xel. Te bu ñu waree àndaat, dañuy àndaat. Te bu may àndaat ak bébé Eva, sama diggante ak moom lay ànd ak moom. Du diw laay ànd ak moom, du ma sàmbal. Te moo ngi nii, du ma bàyyi ma fen. Yëpp bi mu ñëwee ci man, ñu ànd ba tey, toogul ne ma diw nee na lii, man tooguma ne ko diw nee na laa. Déedéet, jàmm laa bëgg a séq ak ñëpp. Amatul ci àdduna ku may xullool wala may jote ak yow wala lenn kuy sama nit, parce que dama kaa jomm. Ndax xam nga lu tax bébé Eva? Yàlla teral na ma bébé Eva. Barki Seydina Mohamed, billaahi wallaahi wal kitaab, Yàlla teral na ma. Xam nga kañ laa xam ne Yàlla teral na ma? Bu julli gi desee 5 jours, képp kuy sama mbokk jot nga sama Wave te wàññiwut ci man dara. Te lu ëpp loolu amaan naa ko. Di sant Yàlla, di julli ci yonent bi. Kon man li ma war ci réew mi, xam nga mooy lan? Mooy ma toog réfléchir, liggéey, am jom. Am naa jom, donc am fulla, am fayda, am personnalité. Te li ma lim nii yëpp mi ngi ci man. Taxawaalu ma, góortuwu ma, dew ma ci ñàkk fayda, dew ma fenn fuñ may xeebee. Mais damay ànd ak nit ñi te Yàlla rek tax. Ndax bébé Eva, nit fooy dem te yokkoo fa dara, boo fa jógee du fa wàññi dara. Te man maa ngi toog ak samay nit, Yàlla di ma yokk, samay nit di dem, Yàlla di ma yokk. Kon li gën a rafet mooy ma jël sama nit ñëpp dajale leen, ànd ak ñoom te Yàlla tax. Mais kenn du ma sàqal ku may àndal. Man Maam Ndiaye, barki Cheikhul Khadim, Maam Ndiaye dafa ànd ak kii tey moo tax ma bàyyi ko. Eh, danga may bàyyi yow. Kenn du ma sàqal ku may àndal. Man, pour te dire, ay man lekkuma ceebu kenn, man naanuma ceebu kenn, man reeruma ceebu kenn, añewuma dërëmu kenn. Li ma yor maa ko moom. Amul kuy taxaw ci àdduna ne maa ko jox xaalis bi mu dem liggéey wala xaalisam bii man maa ci moom. Kenn defalu ma dara. Kon ku ma neex laay àndal. Ku ma ñëw di àndal, àndal ak man ci jàmm ak ci salaam, ñu nekk ci jàmm ak ci salaam. Bañ naa ko, bugguma ay nettalante, bugguma ay waxante, bugguma lu bon. Man ku may àndal, xam nga lu ma bëgg? Jàmm ak salaam. Kon donc yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci commentaire yi di wax n'importe quoi, ay lii, ay lii wala fii, ku zalu ji sa xolay dagg, ku soxor sa xolay dagg, ku bon sa xolay dagg, ku iñaan sa xolay wadd. Parce que fii nit ñi, xam nga léegi lan la ñuy def? Ànd ak nit ki te Yàlla rek tax. Man li ma jot ci wax ju ñaaw, ay Maam Ndiaye lii, ay Maam Ndiaye laa, su ma ko xooloon du ma ànd ak kenn. Kon nag donc man maa toog man ba yedd sama bopp, ma ne man damaa war a toog ànd ak ñëpp, ndax man nitu nit ñi laa, man nitu jeunesse bi laa, man nit ñi ñoo ma bëgg. Di ñaanal Nogoy Kara fi mu nekk. Nogoy Kara buñ ko mayee appel, woowul kenn, man rek lay woo. Di ko ñaanal bu baax fi mu nekk, Yàlla na fa jóge. Di ñaanal Zal Mbay fi mu nekk, Yàlla na fa jóge ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ndax tey bu ma sañoon fee ñu tëdd duñ fa tëdd. Tey bu ma doo xaalis moo leen fay génne, barki Seydina Muhammad, ma miiraas sama bopp. Ba ñaaxu ba korite gi Dubaay laa jënd jee ay tisi fa seenee sant ñi ñëpp. Mais sama ngor man Maam Ndiaye sama moo ma mayul man ma dem salon maquillage defaru solo. Bébé Eva mi dafa dem ñawlu ay yérem, daf maa ne: "Maam Ndiaye, da ngay solo." Ma ne ko: "Man mënumaa solo." Mu ne ma: "Kon danka solo woon nañu bokk ñu ñëpp naqar gi. Tew ku ci nekk da ngaa ñawlu woon sa yére." Waaye tey buñ ma gisee may solo ko dem ak ñëw, dinañ ma xas ne ñi kii. Te affaire bi noonu la ma mettee. Jour Tabaski damaa jooy, jour korité gi ñu passé damaa jooy, ndax tey Nogoy ci man la waroon a korité. Zal Mbay fu mu mënti nekk korité, bu demee seen kër ci man lay wàcc. Kon donc ñooñu ñu ma manqué la. Te damaa war a voyage, te balaa maa voyage man, balaa maa génn Sénégal, damaa dem ba seen lépp mat, ma defal leen seen ravitaillement, seen lépp ba mu mat. Defuma ko pour ngistal, defuma ko pour nit ñi souhaiter ma fleur, defuma ko, dama koy def te Yàlla rek tax. Parce que xale yi amuñu ku dul man, te xale yi man maay seen yaay, te man rek la ñu bëgg ci seen àddina. Barki Seydina Muhammad. Sénégal na dafa nekk dëkk boo xam ne dafa naqaree wax. Soo waxee ñu ne la dangaa naaféq, soo waxee ñu ne la dangaa seytaane, boo defee ñu ne la lii, soo defulee ñu ne la laa. Waaye man damay sant Yàlla rek di julli ci yonent bi, ndax boobu ba tey maa ngi def te aw ma tànki ginnaaw, tànki kanam rek laa am. Man aw ma lu ma manqué sama àdduna, man dara manqué wu ma ko. Man dama naan maa gën a heureuse ci àdduna. Waaye dama leen ne Sénégal fii Dafa naqaree waxee, dafa naqaree liggéeyee, dafa naqaree répondre baa nga fay def naka sulu noonu. Man nag, le problème qui se pose mooy lépp lu loi di télé, man duma ko def. Muy toogati ci internet bi di saaga ndey wala nit wax la lum la warta wax, nga toog di ko tontu bay joko maa jog, loolu amatul. Ku ma wax loom ba warta wax, xam naa fi may jaar, am naa avocat, xam naa ni ma koy lijjantee. Mais maa ngi baalu ñëpp àq, di jéggalu ñëpp, di leen wax Maam Ndiaye ma woon woon ni na pour Maam Ndiaye bi toog ci internet bi rek ngeen di wax moom muy tontu, wala xaritam génn wax fii. Ku ñàkk fayda ba génn di wax lu la nit ñi di xeebee, loolu yow la. Mais man ci jëm boppam, man maa dul génnati di tontu kenn koo xam ne nit ñi dañ lay xeeb. Xalaatuma ko sama àdduna. Mais li ma leen di wax pour ngeen xam ko, nit du ma sàqal ku may àndal. Loolu bu doon hymne national, ma ne risqué naa ko téeméer yoon. Loolu chaque jour ma wax leen ko, man awma fenn sens interdit. Ku ma bëgg a àndal damay ànd ak yow, ku ma bëgg a waxal damay wax ak yow, ku ma bëgg a xaritoo damay xaritoo ak yow. Parce que man dewuma dikkuma, samay nit laa am. Ku ma war a man bébé Eva ngi ni du ma bàyyi ma fen. Bennum bébé Eva laa daan dem këram guddi, te bi ñu defee ba man ak moom ba ñu jote, damaa toog sama kër, te moo ngi nii, du ma bàyyi ma fen. Man bariwuma tànk fenn. Man ku dul sama nit dëgg dëgg dëgg, du ma jël sama tànk bi def dérangement dem seeti la. Man boo nee benn kër, ne ñaari kër, doo ne ñetti kër. Te yéen leer na leen, yéen ñi may seetaan, kër Jaal Mbub laay dem, kër ñoom maman Virgile. À part ça kenn du ma gis fenn, parce que man awma habitude boobu, awma habitude dem fii dem fee, taxawaalu fii nga dugg fa, fii nga génn fa, fii nga lijjanti fa. Ku bañ ñëpp mer, saytaane ngay doon. Ku bañ ñëpp mer, naa féq ngay doon. Moo tax nag damaa rester chez vous, rester chez vous nag. Teew maa bañ a am xarit, teew maa bañ a am, waaye nag ku ma bàyyi ma bàyyi la. Ah, loolu moom bu yeboo mu leer Sénégalais. Ba pare garabu nelaw laa naan, sentiratuma sama loxo yi, sentiratuma sama gémmiñ gi, sama gémmiñ gi du may wax nii rek, waaye sentiratuma. Ba pare su ma defee nii, sama loxo yi du ba xaw ma sama yaay ban garab la ma jëndal. Ba pare sama gémmiñ gee ngi fuur. Lii maa jàmm la, bébé Eva, lii tamit ah.
Nga damaa jaaxle ba ma tourné gis la ngay wax.
Ba pare xoolal.
Di nelaw la.
Ba pare wax ji de daf may xëcc. Maa ngi wax waaye wax ji damay xëcc. Wax ji damay xëcc. Suñu waa kër a jënd garabu nelaw, mais bii du garabu nelaw, bii garabu dof la. Barke Seydina Mohamed, garabu dof la. Ndax donc yow maa ngi wax, mais sama loxo yi su ma nee nii day mel ni dañuy téye sama loxo yi, su ma waxee nii mel ni dañoo téye sama gémmiñ.
Ay waay.
Ah waa, lii tamit c'est pas normal du tout. Yaa ngi dégg.
Sénégalais yi, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di profité di baalu àq ñëpp, parce que xam naa ñu bari ñu ngi ko doon xaar aussi, doon xaar vidéo yi bébé Eva solo wala yoon. Waaye comme ni maam wax rek, ñu nekk fee suñuy nawle lañ te suñuy xarit lañ. Zal Mbaye sama càmmiñ la, Nogoy sama sœur la, sama lépp la. Donc man jomb naa ñoom ñu nekk fële, man manaan damay sol yére wala damay sañse wala damay gis ngeen sama bopp bi, su ma dindi woon pirig bi ngeen bàyyi àddina, barke alxuraani karim. Donc fas yéene wuñu cee def lenn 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 lenn, parce que tamit ñi toog fee nekk fa suñuy nawle lañ. Donc te ay nit lañ yoo xam ne yow bàyyi ci ay nit lañ yoo xam ne wax dëgg Yàlla bu ñu sañoon passé ak ñoom julli gi et tout ça, mais comme nii la ko Yàlla tuddee, ñun dañuy bokk ak ñoom naqar bi ba keroog suñu borom di leen génnee.
Dëgg la.
Ca képp ku fa nekk caabi féete la ginnaaw, Yàlla na la Yàlla génne ci darajey Seydina Muhammad. Donc di leen wax ne dara xewul te dara mu fi aussi. Àddina amut solo te lépp teraanga la. Commentaire yi bu ñu bàyyee nit ñi rek, nit ñi ànd, barke Serigne Fallou Mbacke. Parce que maam nit day génn am intention wax wax quoi en tant que moom, ñu jël wax ja taf ca Maam Ndiaye wala ñu jël wax ja taf ca bébé Eva. Maam Ndiaye ak bébé Eva bu ñu amul xel rek, après ñu réeroo wala ñu defalante lu ñaaw wala ñu waxalante ko te du ko jar.
Du ko jar.
Te guddi yi nag yaakaar naa ku ne war nga mën a defar sa toogaay.
Billaay.
Ku ne tamit war ngaa mën a jomb yenn wax. Man damaa jomb wax wax ju ñaaw. Barki salaatul fatiha. Man ku ma bàyyanteel tey suba mën naa àndaat ak yow, parce que du ma wax lu ñaaw. Te nit ki boo dul wax lu ñaaw rek, jomboo wala nga rus pour ànd ak kenn ci àddina. Donc àddina amul solo. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm.
Ah, yaa ma ko may. Ça va, noo def? Yaa ngi ci jàmm.
Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm.
Ah, li nga wax daa am solo, xaaral ma xool ci. Ça va, ci loo ne? Ah, yaa ma may nii. Ndeysaan, kontaan naa de.
Fii ba jàmm gën indil la ko.
Jàmm gën, ay waay, kontaan naa. Kontaan naa baax a baax a baax. Sa de am dugal ma li ci. Ay waay, kontaan naa de chérie. Yaa ngi ci jàmm? Noo def? Ça va bien. Ana waa jàmm, demal toog.
Comprendre nga? Donc dara amu fi, dara xew fi aussi. Àddina amut solo te ñëpp benn lañ. Ñun bi ñuy ànd, yaakaar naa boobu dara xewul. Ñu bari dañuy yaakaar ne man ba Mame Ndiaye nekkee Mame Ndiaye laa ànd ak moom. Abi mii bi ma koy téye xale bu ndaw la.
Dëgg la.
Tolul nenn, barki salaatul fatiha, ngénte maman Vulgaire ba mère bi tëllee naan ko jur xale bi, ma jël sama musóor muur abi ci jëkkëram ju njëkk ja laa wax. Kon loolu yàgg na. Donc nag kenn ku ci nekk rek sa xol nga ànd ak, mais fii dara xewu fi. Maam li ma waxoon démb ak bërki démb, dara indiwu ma ci moom.
Moo ngi nii barki démb bi ñu paree, ku nekk mu di la jox, dama ne ko bul egsi parce que àndeetuma ak moom loolu. Man damaa ñëw juste que pour bu su taxawee war a ambiance sax, gisul kenn ku ko soulager ba mu war a mën a xalaat ñoom Zal Mbaye bu tourné gis ma man bébé Eva ma soulager ko.
Damay direct.
Loolu laa ñëwee si moom te loolu laa ko jàppale aussi. Barki salaatul fatiha, su ma ñëwaan sax ba xaaju guddi 3 heures du matin may ñibbi, du ma ko tàggu ndax bañ sax mu yëkkati paas jox ma ko. Barki salaatul fatiha, parce que àndeetuma ak moom loolu. Fii ku ci nekk yaa ngi sant Yàlla. Fii ku amul oto amoo, gis nga yow liñ la def lan la.
Defuñu dara, dañuy duul rek, duulkat lañ, ñi lañu mel, dawaluñu, defuñu dara, lan la.
Comprendre nga? Donc kon fii nii ke lu fi waay yëkkati nit rek.
Tàppate leen ngeen def kër.
Lu fi waay yëkkati nit rek di ko fi may, fekk na am na ko. Mais nit da ngay ànd ak moom avant tout sa xol, mu jàppee la sa xol, nga jàppee ko xolam, loolu kese la. Barki salaatul fatiha, mais daara xew fi commentaire yu négatif yeeg yenn nit yi capture di dagg di taf photo jàmbur yooyu ngeen di arrêté, ndax yéen yéen a yëkkati xol yi. Mais fii dara amu fi. Encore une fois ñu ngi baaluwaat ñëpp àq, di jéggalu ñëpp, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Képp ku caabi féete ginnaaw, Yàlla na la Yàlla génne ci barki Seydina Muhammad. Loolu rek laa doon wax.
Billaay ndeysaan, dégg ngeen, ñu ngi ñaanal ñi nekk ci prison yi.
Lan la?
Prison yi.
Lan la?
Ñu ngi ñaanal ñi nekk ci prison yi bu baax a baax a baax a baax.
Waaye kii réew na de.
Yow bàyyi ma ki mel ni ñoom
la.
Xalaa xamoo oto kalandoo nga xam.
Ñu ngi ñaanal ñëpp Di leen sàmm, di leen aar, di ñaan Yàlla bu baax a baax mu def ci réew mi jàmm, defal ñu jàmm ci jàmm ju mat sëkk.
Lii boo wàccee verre bi, kii bi day dugg fii.
Di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam, di baalu ñëpp àq, di kontaan ci Sénégalais yi. Man donc li ma waxoon sànq moom laay waxaat, Sénégalais yi man damay laaj ndax man daa am lu ma leen defal. Moo tax jamono ji ñu toll nii ci yéen rek laay topp. Moom julli gi bu ma leen laajee, bu ma leen waxee dara lenn moom xamal naa leen ko, julli gi bu ma leen nee am naa xaalis, am naa xaalis. Waaye yéen ñuy woote naan Maam Ndiaye, sama mbokk yi ñëpp a ngi woote di ran te ngeen di puus ba pare. Xam lu ma jaaxal ba ba dafa am ñu bari ñu ñëw naa ma maag sa yaay ay doomu baay lañ. Waa man fan ngeen nekkoon yéen? Ñi naa ma maag sa papa ay doomu baay lañ woon. Man leen waa yéen fan ngeen nekkoon? Man yéex naa leen xam de. Ba ma demee ba Yàlla may ma rek ku nekk naan ay sama fu bàyyil waa li ngay dañuy direct. Yaa ngi dégg ñu naan ak sa yaay ak sa papa ay na ay xarit lañ. Donc maa ngi leen di baalu àq bu baax a baax, di kontaan ci Sénégalais yi bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal salaam, di kontaan ci Sénégalais yi bu baax a baax a baax a baax. Waaye bébé Eva.
Waaw. Salte nga nag.
Boisson bi.
Lii la la ni.
Waaye géexuma un géex bi moom, laa ilaaha illallah. Eh waay Samba, lu ma lekk mbaxalu Saalum wala jette jette naflaay. Laa ilaaha illallah.
Bébé nga kii lu mu wax.
Far bi nee na bëggul, daa saf.
Bébé Eva, xam nga lan moo neex? Ah bébé Eva, xam nga lan moo neex? Julli gi dama am xaalis.
Koy jàpp.
Am naa xaalis te ba pare daa mel ni rab yi, ba pare daa mel ni rab yi ñoo doon xëcc xaalisu jàmbur. Ke amoo amulee xaalis bu manqué. Ñi jaay ba pare daa mel ni yéen ñi perte ñëpp seen bénéfice maa
Man de kaay ma wax la. Dama yaakaaroon ne dama am sama saagu bopp bu ma war a dugal xaalis bu may encaissé ni may kontaanee.
Waaw.
Ah waaye maam jaay nga nag.
Jaay naa moom. Bu dee Yàlla dëgg rek la bëgg.
Ba ñu demee, man xam nga fan laa xamee ne jaay nga, doyal nga. Bi ñu demee ba dara desul lu dul di waaj a wàcc.
Ma ne mille mille
Nga ni mille mille, saagu Dubaay yi doon jar 4000 sax nga ni mille.
Lépp ma ne mille mille.
Am nga, am nga.
Hee.
Jaay nga de.
Waay li waykat bi naa yes saay yes saay.
Ba pare li nekkoon ci baas bi yëpp, man bi ñuy laal ma gis ay moquette kese yu war a jóg.
Barke ay moquette dong ngay gis. Ba pare sëñ Fallou bi may waaj a jaay sama doom ji moo ne yaay dajj loo di loo dajj xale yi jënd ko.
Moo tax.
Ak da pare sëñ Fall jël bi ko nee na yaay loo ku jaaywaat yaa neexle.
Yaa
Yaa savon ku jaaywaat yow yaa neexle. Yaa savon ku jaaywaat yow yaa neexle. Jaay naa. Maa ngi leen di sant yéen ñëpp Sénégalais di kontaan ci yéen. Barke Nabil Moustapha Dia. Waaye bébé fa Baa xam ne xale yi sañ sa nañ.
Naam. Ren xale yi sañ sa nañ.
Xale man dama jooy ba wat.
Waaye Fatou Diaw sa doom.
Sañ sa nañ.
Tey rok su wax na ci, xam nga daa ñàkk ki ñaan.
Yee waaye Waaye kaay rok su taay loxo ma ngi ci soo.
Daa ñàkk ki ñaan. Barke Sëriñ Bamba Mbàkke, ba pare pirig bu giri bii.
Bébé Eva sa birig bi lay wër boobu ba tey.
Moom de laay wër.
Suba ba léegi moom lay wër, amagu ko.
Maa xam nga ne musuma dal. Gis nit teg dara nii rek ma bëgg ko, mais pirig bi ni mu jàppee rok su loolu daa ëpp.
Maa xam nga ne suba ba léegi bébé Eva ba pirigu rox bi lay dem di wëri.
Barke Allah ji Fallu Mbàkke démb ba tey maa ngi koy wër.
Waaye amagu ko.
Aw ma ko.
Amu ko de, mi ngi wër. Ku am na ku koy jaay na woote.
Ku la ko jaay. Wooteel ku am pirig bu giri bi.
Ku am pirig bu laay sallallahu alayhi wa sallam.
Woo naa Sooda Samb jotuma ko. Sooda Samb yi teg na ci. Mu ji.
Waaw bébé Soda Samb tamit teg na ci. Ah nee na 3x bi la ñuy bañ. Bébé Eva, baa yëg nga benn affaire.
Soda ak may woo.
Soda Samb nga Dooma raam la.
Baax na. Allo?
Dafa def ko mais libre yow.
Sooda Samb.
Soda Samb dëgg nga nday kii bi événement bi. Boobu périk.
Jooy naa rek ba wadd pirig boobu doom mënuma cee ñàkk bañ a am.
Ah, baax na.
Kii de suba ba léegi bébé Eva ngi lay woo.
Moom da laay wër sooda.
Waaye beauté rox ci julli gii. Rox ci état barki Seydina Muhammad dafa sañse.
Waaw, doo ma ko laajal ba xam des na moom da laa toppee maam si suba ba tey.
Wuu sañse na Tissu bi moo rafet ba pare yëre bi am classe, li mu sol dafa rafet.
Waaw, d'accord bébé.
Waaye xale yi sañse ngeen.
Ok.
Mu ne lan?
Nee na mi ngi may yónnee numéro am. Ay waay, kii yàlla na ko dese.
Ba pare waxuma la dara, pirig bi Fa jekk.
Fa jeeg. Fa jeeg.
Pirig bu giri bi moom bu ci amee waa léboo ngi noonu lébu maale maram.
Waa rox su temps yi si lu nekk.
Yee kuy daw Eva.
Ah.
Am na far maa
Ah, baax na, sama mag nga respecté naa la trop. Waaye nag kaa ñu waxtaanee ko.
Temps yi am nga far yéega.
Kaa ñu waxtaanee ko.
Am na far.
Rox su jekk nga temps yi ba.
Aw maag yow na bébé Eva, aw maag yow nëbboo. Dafa revenir.
Rox su dafa revenir ba pare woote xale.
Woote xale.
Yi soft yooyu.
Ba pare jekk.
Ba pare léegi dafa douce, lépp ma douce. Léegi moom kii watul classe
Waaye maa yëg benn affaire. Rox su dof doflu na ba Sénégalais yi bëgg.
Baax na.
Ba pare ma wax la yow du bàyyi li ngay def waaye nga dem sa yoon, bàyyi sa fëgg bi ngay fëgg nag. Ah waaw, bàyyi lii waaye tam dañuy waxtaan, xamuñu lan la ñuy wax fu.
Ak yaa.
Te dangaa yor nay ji koy góor jigéen, tëjal porte bi nga dem sa yoon waaye yow.
Eva, ci loo nekk?
Sécurité.
Ci la jëm si.
Baal ko, baal ko, waaw, baal ko.
Bari ngay problème.
Lébu naka mu?
Ci loo nekk?
Enkul.
Nice.
Baal ko.
Non, fu mooy góor jigéen kii. Yaa ngi dégg. Ba pare kan moo sa julli gi xale yi sañ nañ de.
Waaye Rita.
Rita lu mu sol?
Bijoutier rek robe bu tuuti.
Waaw, ba pare xale yi dañoo jël bijoutier.
Baax na.
Bijoutier xewaat na.
Mi yaa gisee tamit.
Lan la def?
Mi yaa gisee lan la?
Déedéet, mi yaa lan la def ba
Mi yaa gisee benn loxoom bii.
Benn loxo la def.
Barke Allah ji Fàllu Mbàkke dama cee jooy ba wadd.
Waaw, kon xale yi Ba pare bébé ba xale yi xam lan la ñu indiwaat.
gis baax na. Ba pare ren bula lañ indi.
Waaw, yàlla baax na.
Bula.
Jasneer.
Bula. Yaa away def na ci lu ko saf.
Jooy naa rek ba wat.
Baax na.
Xale yi sañsa ngeen ci julli gi.
Sañse nañ de.
Aw ma ak yéen nëbboo mais sañsa ngeen.
Ren de taxawaay arbitre rek laa taxawee.
Ah.
Comme soluwuma. Solukat bi tey te solukat yi soluwuñu. Ah, ñu taxawee taxawaay arbitre rek. Du tee ñu wax ñu solu.
Waaye xale yi sañsa nañ de.
Dañoo sañse.
Barki ay sama doom jee sañsa na. Bébé Binta.
Fatou Diaw.
Bébé Binta sama doom bi sañsa na.
Sañse na Kor Fallou.
Waa kee tamit létt na jëkkër ji sañse.
Kan?
Létt na jëkkër ji loqot ko sañse. Fatou Ndiaye létt na jëkk sama doom ji nag dégg naa daa dem Daa dem at mi.
Sama jabar la.
Daa dem fu ñu at mi.
Barke Seydina Muhammad, xale yëpp dóor na, yëkkati na leen ba biir weex mu teg leen suuf.
Kan la?
Sama doom.
Kan mooy sa doom?
Fatou Diaw.
Ah waaw, Fatou.
Fara xale yi.
Fatou sañse.
Xale yi laa wax, xale yi. Xale yi ren kenn fëllul.
Kenn waaw, Fatou Diaw sañse na.
Barke Seydina Muhammad. Waaye kee it bulaam bëgg naa ko.
Tisi bi Dubaay laa ko jënd jee de.
Dafa jekk.
Waale comme nee ngeen sañse na. Tabaski dina mel ni yet ci seen kaw.
Barke Seydina Muhammad yooyu lu Rox wax Rox.
Waaw, Rox su nee na sañse na.
Waaw, nee na sañse na.
Waaw, waaye moom tamit réew mi dëbb na ko ba mu mel ni suul ak bëjëk.
Bi barke Seydina
Périg bi moom man ma wax ca dëgg yàlla mag ji périg bi moom wax dëgg yàlla.
Tee nga Saraxe rond point.
Teg ko fii rek. Teg ko fii. Périg bi teg ko fii.
Teg ko fii nag mooy dëgg.
Périg bi teg ko fii sañ-sañ. Ba pare ba ngaa dégg dëgg. Rox su imposé na boppam ci réew mi ba bokk.
Bëgg bokk na.
Ba pare imposé na ci boppam ba dégg daal démb ak daali tey.
Te noonu la baaxee.
Ak daali Masaya.
Ak maa bëgg.
Xam nga sunu koñ la dëkk.
Waaw, daal dégg naa muy wax loolu naan Pikine.
Maa xam ni benn xale gënu koo bandi ci TikTok bi.
Barke Seydina.
Tëgg na lu ne ci àddina, maa la ko wax, maa ngi yow ay wax. Xam nga ñan la doon génnal? Waa VIP. Cheikh Mbacke Capo del Capo la doon génnal fii Pikine, barke Seydina. Cheikh Mbacke Brescia Brescia moom la doon génnal.
Dafa rafet de.
Wéeroo kon.
Elle est trop belle. Te piligam bii nag la beauté.
Waaye mbaa xam nga ni Rox ba muy xeesal xale xeesal, xam nga ni Rox da daan weex ba mel ni perkaal.
Rox mos naa
Ak sama bakkanu doom moo la daan gën a weex yow. Non, julli gi moom wax fa dëgg yàlla. Xale yi dëbb ngeen ko ba mel ni suul ak bëjëk.
jooy de.
Man moom awma lu may wax. Xale yi moom boo ngeen bëggee dégg dëgg, xam nga lu ma leen di ñaanal? Gudd fan ak wér gu yaram, yàlla may leen wér ak wérle. Couple yi sama xol wadd na ci nag.
Barke Seydina waaye Fatou Ndiaye.
Létt na jëkkër ji ba loqot ko.
Bulaam bii. Bulaam bii mook sama càmmiñ bii toj ngeen dëkk bi.
Moo kan?
Bas cung.
Waaye waru ko woon létt.
Wa léttu korite la.
Da ko lokot, mbaa tabaski dina ko léttaat. Da ko lokot. Waaye sama doom ji sanc na, bébé Binta.
Bébé Binta daa sañ sa kor Fallou.
Bébé Binta sañse na rek.
Ah, sañ seeti na.
Sañ seeti na rek. Ba pare sama faatu sama doom bébé Binta dolam daa bëgg bébé Binta. Bébé Binta di la bëgg. Boisson ba tout. Hey, Adja Diallo sant sama doom ji. La ilaha illallah. Ah, dangaa ow sa gémmiñ gi. Bi ba taa ma séeri moo sañse nga ow sa gémmiñ gi.
Ah, yow intérêt nga ko toppee. Boo bëggee vidéo ak moom, buñ la waxee sañse na nga toroxal ko.
Mame Ndiaye rek wala ñaari baat. Bu fekkee comédie bi nekk ci sa doom ji, xaaj bi mi ngi ci yow, Yàlla bu ma jariñu.
Bébé Binta di kii.
Kooku la nar a raw. Abi.
Dafa sañse de.
Adja Diallo.
Adja Diallo dafa sañse, naan ma xoolal yaay. Naan ma yaay, mu ne ma sañse yëpp nañ ko teg fii. Loolu la ma wax. Nee na ma sañse yëpp nañ ko teg fii.
Jaar na nii léegi.
damaa Sañse. Naan ma yaay, man maa ak yow ñooy wax, damaa sañse. Ba pare nee na commentaire yi, nee nañ Adja Diallo moo ëpp feeling. Nee na yaay, man dama am feeling. Ma ne ko feeling donc waaye hey. Fall aw bu sa jëx réew ma càmmiñal ma rem bàyyi sëñ Fall, bàyyi sëñ Fall. Fallu sëñ Fall. Ma ne ko bàyyi sëñ Fall ko réer naa ni.
Bàyyi sëñ Abdou Karim.
Bàyyi sëñ Abdou Karim sëñ
Sañse na. Bopp bu rëy rek laay jooy ci moom.
La ilaha illallah.
Waaye boppam bii.
Waaye xale
moom na xam nga catu lan la am wat. Moom kuy wat sa doom ji.
Ah, ba pare julli bi mu yéexee, bañ ko yéexee yóbbu, mu yor ciseau wat karaw gi. Ma ne ko sëñ Fall, lu xàppati sa karaw gi maam wataan? Mu ne ma yaay maa ko wat.
Kaay ma wax la ñaari Daa mën a solu ay xeetu garamb bu sëñ Fallou amatul, waaye sëñ Fallou problème mu wat.
Gu bopp bee Bopp bee rëy.
Moom fii. Fii la am problème, man jaaxle naa.
Bopp bee rëy. Waaye sañse na.
Dafa sañse.
Tey fu nee na ma maam Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ma sëñ Fallou sañse na.
Veeram Ren nii nañ fi toogee ay arbitre lañ.
Aw ma ak yow na boo. Ay arbitre lañu ren.
Sañ say.
Sama doom ji sëñ Fallou aw bu sa
Non, lii moom dafa rafet. Waaye problème mu wat, ay waay dimbali leen ñu coiffeur bu mën a wat bu normal.
Daa sañse. Amoo loo ko waxal.
Ba pare vee yi day sori.
Amoo loo ko waxal, dafa sañse. Adja Diallo moom wax fa dëgg Yàlla sañse na, amoo aw ma ak yéen nëbboo.
Adja Diallo sañse na, waaye Adja Diallo, Mame Ndiaye, Adja Diallo moo barki sëñ Fallou Mbacke loxo sër mënu koo ub nii.
Déedéet.
Adja Diallo nii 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 nii.
Ba pare moom wax na li mu war a ñaw ci tabaski. Nee na ma tabaski bi yaay, buñ fi Yàlla bàyyi maay sañse. Ma ne ko moom tabaski kay gàtt gànnaaw ñawal ñetti ñaw nga wëndeelu.
Waaw.
Mu ne ma xoolal tabaski bi du ma léttu, damay def comme bu Fatou Jaw teg na.
Dégg nga.
Fatou Jaw bët nag.
Waaw, da koo teg bët.
Nee na comme bosu Fatou Jaw bi lay def. Fatou moom jaw fara ma jaw xool, laati jaw ma jaw xool, fara jaw ma jaw xool.
Sama doom jooju.
Réew mi day yàgg rek, waaye fi nga koy téye.
Barki Sëriñ Bamba.
Roxu nag dégg naa ko, nee na am na benn xale bu góor bu nekk ci TikTok bi naan doomu maam Ndiaye bi laa nopp, tee ngaa bàyyi mu wadd. Lay laa xëy la laa dèjà ma wutal naa ko jëkkër ba xam nga kan laa ko may?
Yëpp.
Xam nga kan laa ko may? Bàyyi daam.
Papa daam mën naa ne de.
Laa ilaaha illallah, sama ñaari doomu yaru yooyu.
Ba pare loolu.
Papa daam laa ko may.
Baax na.
Papa daam laa ko may piti piti, waaye kaay ma yëgal la bébé Eva. Sama yaay xëy na fajal ba def rob buy ñaaw. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Sama yaay xam nga la la war a changer garde robe am.
Góomu dégg ma sama xarit.
Garde robe sama yaay. Sama yaay ñaaw na li mu sol di wëndeelu. Waxuma la dara, sama veewu yaay ci ginnaaw. Loolu mën na maa jooyloo ba ma wat.
Bàyyil kii.
Sama yaay ñëw naa ma dama sañse, ma ne ko benn robe da nga sol bu ma neex.
Xam nga kan moo sañse? Awa sa taawu yaay.
Ay yëre polo Fuuta la.
Waa Bérélin bu dee xàmmee naa ko démb, barke Allah ji fàllu yére mi da ko Yow nag yaa iñaan.
Ay yëre polo Fuuta la sol. Ba pare solu na ba naa wa ña de ma ne te ma ne ne te mbadam wooje de ma de yoo ma ni doon mo dem ma jello ma jello ma di loo xool ko Adja Jàlla ngoog.
Adja
Réew mi day yàgg rek, sa loxo lay tege. Yaa ngi dégg Kumba Ja soluwul.
Waa ko ma jël lu solo.
Xaw ma ko sax.
Xale nag daa mel ni problème bee leen téye.
Maquillage ju na de ba solu ba defar pirigam.
Waaw, gis nga.
Sama yaay moo yenu julli gi. Xanaa xamoo julli boo ko yenoo da ngay daanu. Sama yaay bi julli gi jotee 3 fan la defar boppam.
Ba pare sa yaay Kaay ma wax la ñaari baat. Sa yaay julli gi maanaam lu xew ci kër gi umpul ñu ci internet bi. Sa yaay lakk yàpp jékki-jékki naan ni gisoo vidéo boobu xanaa.
Naan la xanaa day mbëllee ñaam. Ay waay sama yaay naali laay way naali rajo xoon. Allahu akbar. Oh waaye xale yi sañ sa ngeen ci julli gi, damaa kontaan. Barki Nabil Moustapha sañ sa ngeen, aw ma ak yéen nëbboo, sañ sa ngeen. Barki Seydina Mouhamed sañ sa ngeen. Ah, jàmm am na ci réew mi. Ba pare julli gi dañoo jël, waaye billaay couple naar yi ñooñu sonal. Couple naar bii ñu la jël dëgg dëgg dëgg. The king of the man la Malick Naar, the king of problème yëpp xale yi dañ koo dencoon. Waaye sama mag ji nag tubaarikàlla Amina Poté. Nit ku baax la, nitu valeur la, nit ku bëgg sëy la. Dafa am genre nit ñoo xam ne amuñu sens sëy. Ndeysaan Amina ku baax la, moom it jox na ma jëkkëram. Bu ma jotul woon jëkkëram téléphone yàgg na, lii ma lay wax war naa mat un mois. Kon damay far ci Amina, mais fi mu ne mënaguma far ndax ba ma joxee Amina, ba ma joxee maa def ma ne sa papa ngi.
Bul ci faral.
Te nag kaay ma yëgal la.
Naar bi daa mel ni moom la da ko nopp, dafa nopp naar bi de, dafa nopp naar bi. Da ngay wax ba pare rus.
Maandul.
Maanaam maanu da ngay wax ba pare am gàcce.
Lii doo nga tax ñu jox la garabu nelaw yi.
Bu xamoon na Kaay romb ma, waaye xam man bëggoon naa cee barkeelu.
Kaay romb la. Sa yaay bi mu la koy jox xalaatul woon ne tey ngay yeew. Moom mu ngi doon xalaat ay samedi.
Waaye moom Amina Maa ngi bëgg a xeexle Amina, mais Amina dafa nopp naar bi.
Sa yoon nekku si.
Pare dañoo am doomu naar bu ndaw.
Sa yoon nekku ci.
Te doom bu góor la, mënoo cee wax dara.
Serigne Saliou.
Serigne Saliou.
Sa yoon nekku ci.
Serigne Saliou borom jur, borom njàppandal.
Waaw, yaay Serigne Saliou papaay Serigne Saliou doo xam fooy
borom njoowaan nga ca xayga. Waaye nag ñoom nag nanu demaat ñibbi te américain bi te Malick Naar tamit bàyyi woon ko king up the man la naar bi, the king up the, bàyyi king up the naar bi. Xam naa li ma la wax, tegal king up the bi fii nag nga dem jëli Amina nag animation animateur bi. Ñun sax dañ ko namm wala mu ñibbi si waa Sénégal animé si. Dañ ko namm lan la le king up the dañu sonn chaque jour rek the king up the man la maa ngi naar bàyyi Marème Naar the king up the, the king up the sonn nañ. Ab zël kii wala nga téye kii wala nga delloo ñu ko amatu ñooy wax de. Yow nag kaama yëgal la, yow dof bu mel ni yow moo mën a wax ak yow, moo yow ku taxaw rek naa la the king up the dellool kii tee ko benn place wala nga delloo ñu ko. Ñun Sénégal bëgg nañ, sonn nañ de, ñoo la gën a bandi téeméer jën ngay teg naan the king up the Malick Naar. Maa mën seen baay, man seen baay baay sa baay baayam maa ko mën the king up the. Ñun ñëpp a sonn. Non, actualité Sénégal dafa neex. Actualité bu gën a neex li musta am ci àddina.
Sama àq bu la
Waaye nag ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam. Ndeysaan Amina Poté nit ku baax la. Ca këram jot naa ko téléphone. Ma dem kër Waly Seck, Amady Badiane woo ko jox ma ko, mook Amina ñu nekk ni ci oto. Amady Badiane jox ma ko, mu ne sama doom yow man dama laa bëgg. Amina Poté di ree. Ma ne ko Amina man naar bi moo may daaneel. Amina mu ne moom bu nekkoon naar bi nekkul woon ca këram mooy doon première fan sam. Kon foofu bëggante mi ngi fa. Di leen ñaanal yàlla na yàlla sëñ Fallou ci loo ne.
Galas.
Di leen ñaanal jàmm ak salaam, yàlla seytaane toxu, ndax sëy tamit noonu la. Tey day neex, suba day naqari, suba mu neex tey mu naqari, suba mu neex tey mu naq. Amaa bal la nga dem ci biir place.
Si kaw laa ne maa ngi dem si kaw tata yaay.
Waaw.
Caw caw yaay.
Yaa ngi dégg.
Yaay. Dugal si téléphone bi tey.
Waaw, yaa ngi dégg. Yal na leen yàlla defal jàmm, sàmm leen.